Am na ci ñoo xam ne c'est des apolitiques, la politique ne les intéresse pas. Xëy na c'est l'engagement de la personne ou le projet en tant que tel. Et ñoom dañoo mës a définir seen bopp d'ailleurs comme n'étant pas des personnes politiques à 100%. Donc pour une certaine cohérence par rapport ak li nga xamante ne moom la ñuy doxal, ñu comprendre ne dëgg-dëgg nit ki nga xamante ne dafa yore naam parti politique, waaye dafa yor itam poste premier ministre, te ci jamono jii nii nga xamante ne mu ñoom ci la ñu ko soxlaa, moom jamono jii nii la ko askan wi gën a soxla ci ay questions urgentes yu mu war a lijjanti, waaye également sur des questions yoo xamante ne ça demande toute sa concentration ci mbir mi ni mel. Déjà rek il est assujetti fu mu nekk nii, on parle de lui ci côté yëpp ak ci boor yëpp, pour la toute bonne et simple raison que c'est une question de déclaration de politique générale depuis un bon bout de temps qui fait le débat. Mais Ousmane Sonko talul sax ñi agité coowal déclaration de politique générale boobee. Ci ñenn ñi nga xam ne dañoo jàpp ne amul projet, je dis que le projet était là bien avant qu'il soit élu. Donc c'est un projet bel et bien existant. Léegi nag man dama gëm ni rek ni réew mi il faut ñu wàññi politique bi tuuti.
Waaw.
Te basam aussi lu jëm ci wàllu Pastef, war nañu amub yëg-yëg ci ñi nga xamante ne moom la ñu fal. Mais chaque chose en son temps. Ne mettons pas la charrue avant les bœufs.
Avant les bœufs.
Nanu bàyyi et jël temps, parce que ñii itam bu nu faloo, tu as l'impression que def nañ fi un an wala def nañ fi 2 ans, mais ils n'ont que 3 mois. C'est un gouvernement qui s'installe encore. C'est un gouvernement boo xamante ni juddu na, mais bébé la, dafay naître nànk-nànk, xaw a dëgëral ay tànkam ba keroog muy mën a dox dox bu mën a jurub waaxu, waaxu bu mën a jurub daw. Mais loolu yëpp nag temps la. Tout est dans le processus et tout est dans le timing. Qu'on mette un peu de côté les questions politiques, mais n'empêche que la tutelle également puisse donner la bonne information à la base pour que ñoom ñu mën a servir de relais. Mais au-delà de tout cela, ce qui inquiète ak li nga xamante ne moo ñor, gëm naa ni Ousmane Sonko ci jamono ji, ce sont les questions urgentes liées au gouvernement nga xamante ne askan wi ci loolu lañ leen di juger. Pour man ci loolu la tala gum. Bu waxtu def politique jote dina ko def. D'ailleurs ñoom bu ñu ko soxlawee, jeunesse patriotique bi ñu ko soxlawee ci am ndaje, il est venu ñëw assister ci ndaje bi, accordé leen li mu am ci temps, wax leen message bi mu leen bëgg a wax, delluwaat. Bu ko soxla si laajee, dina ko defaat ni mu ko defee woon. Mais chaque chose en son temps. Loolooy sama gis-gis bokk.
Waaw, chantier yi ngoone moo sakkan ba jot jafe ko. Le PM Ousmane Sonko, leader de Pastef.
Ñan ñoo ñàkk jot?
Moom ci boppam.
Ñan ñoo ñàkk jot ci Ousmane Sonko?
Xanaa ñenn ci waa coalition Diomaye Président.
Ñan la? Ñan la?
Ñenn ci ñoom rek.
Waaw, ñu mel nan? Ndax ñi àndoon ak moom ci campagne bi ngay wax, ñi àndoon ak ñoom bien avant wala?
Coalition bi, boo nee Diomaye président kay. Jeexal na wax.
Ñi ko bind ñoom, information bi ku leen ko jox?
Les Échos.
Waaw. Kan moo leen ko jox? Ndax gëstu nga loolu? Ak lan moo wëndu ñu jaar koy jël rek bind ko noonu ci moment bi?
Loo bëgg a wax?
Li ma wax kay dégg la laaj rek. La moo tax ñu choisir ba moment bii nii jékki-jékki rek bind daal ne dafa am ñu àndoon ak Ousmane Sonko wala dafa am ñu bëgg a gis président Diomaye te mënuñu koo gis.
Waaw, loo bëgg a wax? Loo bëgg a relever?
Noo ko déggee?
Xale boobu bi dafa baax de, dégg nga fi mu waxee? Est-ce que dégg nga fi mu waxee ak yow?
Déedéet, dégguma ko de.
Lan moo tax mu lay poser question nga ci delluwaat? Yow yaa koy poser question, moom mooy tontu.
Déet ma dégguma li muy wax de.
Déet, wuy ma question yi maag moom la, yow kii rek arbitre rek.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne ñan ñoo ko bind ak lan moo tax ñu bind ko?
Waaw. Les Échos ñoo ko bind.
Ak lan ñoo tax ñu toog ba moment bi?
Dangay toog.
Waaw.
Waaye nab mii kañ la kañ la mel ni?
Dama koy tontu. Dama koy tontu.
Franchement.
Waaw, loo bëgg a relever, waaw.
Li ma bëgg relever mooy
Ngoone dafa laqale.
fii dafa am bind yoo xam ne dañuy xaar benn moment pour mën ko bind.
Pourquoi moment bi?
Waaw, loolu nag ñi ko bind la ñoom ko ñoom lañu war a laaj ne ñan ñoo leen jox information ak lan moo tax ñu choisir moment bi pour mun ko bind.
Daa wéerut ci yow information.
Ah, waxuma wéerul ci man ndax binduma ko te vérifié ma information bi te yëguma ko.
Ñi ko bind dañ am luñ ci jublu. Waaw.
Ah, fii lu waay bind am na loo ci jublu.
Ñi ko joxe daa am luñ ci jublu. Ñi ko joxe laa ñi joxe information bi daa am luñ ci jublu.
Information bu jóg information bu ñu bind am na luñ ci, am na lu ko wundu, am na ñu leen ko sant, am na luñ ca jublu. Ak ak journée bu mu munti nekk fii ci Sénégal.
Lan lañ ci jublu ñi leen ko sant?
Liñ ca jublu nag ñoom ñoo ko xam parce que ñoom lañ ko bindloo, ñoom ñoo ko fësal. Ña ko bind tam ak ña yónnee ñu bind ko ak ñu joxe information ñoom ñoo ko fësal. Mais jàpp naa ne
Da nga jàpp ni inaccessibilité boobu noonu amut.
waxuma ne amul ndax man j'ai pas cherché pour dem seeti ko. Peut-être que ña ko wax ñoom ñoo xam fa lañ ko jëlee. Mais man pour man inaccessibilité warta tax ngay toog di ko bindulu wala nga ko yëglu ci presse. Gisuma problème bi de. Pour wax nit ñi que ne damaa bëgg a jot ci Ousmane Sonko waaye mënuma cee jot. Ndax loolee jar na dem taxaw ci presse di ko fa bind.
Ah, nañu waxante dëgg tamit. Bu doon Ousmane Sonko liggéeyu sax, nga daal di bind ci journal bi, ñëpp yëg ko, parce que xam nga kii mi ngi wax ne dafa am ay voix yoo xam ne pour communication la. Tey soo bëggee sa kàddu wala sa bëgg-bëgg dem fenn, da ngay dem ci presse bi nga wax ko fa, ñëpp déggandoo ko. Yaa xam da nga koy bind, yaa xam da nga koy dem ci page Facebook comme yenn ci opposants yi, yaa xam da nga koy wax ci télé wala ci rajo, pour mu dem ci ki ko soxla. Léegi nag laaj bi may laaj, wala man li nekk sama problème mooy la moo tax ñu toog ci période bii doo ko bind. Ak ñi ko bind lan
Da ngaa jàpp ne dafa am ñu nekk ci coalition bi ñuy ruube.
Mun nañ nekk ci coalition, mun nañ bañ nekk ci coalition bi. Mun nañoo nekk tam ci wetu coalition bi.
À côté.
Santaane ko pour ñu bindal leen ko. Léegi nag ñi ko bindul ñoom dañuy génn fësal seen bopp. Daal na ñun kat dañoo bëgg a jot ci Ousmane Sonko, waaye lii ak lii lañu bëgg waxtaane ak moom, mais mënuñu ko jot.
Jotuñu ci.
Koo xam ne mi ngi liggéey, ñi ngi xool ne mi ngi waajal pour def déclaration de politique générale am, yeneen ak yeneen ñi ngi fi. Lan ngeen mën a waxtaane loo xam ne dangay dem di ko bindul pour naan man gisuma ko wala jotuma ko? Booy wax dangay wax loo xam ne dana mën a apporter nit ñi dara. Gisante Ousmane Sonko, lu mu lay apporter pour lan? Parce que danga ci am intérêt. Dangaa bëgg dem ne ko mu fal la.
Dégg naa ñuy fëgg ci buntam bari nañ de jamono.
Wala dangaa bëgg dem ne ko man ka damaa àndoon ak yow, faaw nga jox ma li ma moom. Am na ñu àndoon ak moom di xeex, mooy ni ñu ko fi waxee démb. Am ñoo xam tey bu ñu egsee fii ba Sénégal changé, ñooñu ci lañu bokk. Waaye nag kenn jëlul Ndar tabax ko ci benn fan. Lépp loo gis dafa am benn timing bu muy durer. Il faut ñu toog jël seen temps, ñu toog ñu xaar.
La de. Nee na kenn jël tabax ko ci benn fan.
Daf leen waxoon leen mooy ba ñu nekkee ci Mbuur, yaa ngi koy rappelé wu. Yéen a ko doon def en direct. Mu wax leen képp ku ñëw ci ñun ànd ak ñun pour xalaat ne dañuy def partage du gâteau, da ngay nax sa bopp.
Sans limite.
Kon moom teel na leen wax ne affaire bi du séddoo. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ñi ñu falagum nii ñoo njëkk am problème. Gis nga ko ma Buuba ma nga nee di dox rek di dem.
Ngolo.
Ministre bi ma ngay dem rek, dem na vallée fleuve dina tooy.
Ngolo.
Am na ku ma message léegi, nee na ma sànq, nee na ma sa njaq yi
Yee ay ngolo.
Te Ngoné moom yaram bi dafa tàng, foo gestu gis ko.
ñoom mami ñoom, nee na ma sa njaq yi ñoom mami di tudd, fexe cee utal ma Buuba, naa la utal ñaar.
Taay la. Wuy ma, bu ñu ko deful dinañ dina am lu ko dal.
Ay daw rek.
Ndeysaan.
Day daw rek di dem di ñëw. Mais nag taille fil automatique la, du pata biiram rëyul, mën naa dem fu ne.
Waaw, loolu dafa leer.
Ministre danga koy tànn ci taay beeg ci leen, parce que sa biir bu rëyee doo mën di daw, doo sol jogging, doo yooyu. Sàll nga def ak Malboro li nga koy waxee. Donc buñ ñu sonal ak bëgg gis Ousmane Sonko, nañu xam lu ñuy wax. Nañu jéem a xool nu ñuy def réew mi gën a jëm kanam, mu neex ci ñëpp. Waaye séddoo moom yow la woon woon ni na de. Am quota. Jël sa doomu bàjjan, sa doomu nijaay, parce que jàppale naa la ci élection yi, nga jël ko dugal ko AIBD, baa nga jël ko dugal ko LONASE, baa nga jël ko jël leneen ak leneen, daal ne man dama la jàppale roqi mi roqi, loolu amatul.
Ay bede daña ngay audit.
Yéen a woote rupture nag, yéen ne yaa ko wax léegi, ñu ñoo ne sëy ba ñu amoon ak ki fi nekkoon président de la République Macky Sall tas na. Yéen a fi andi keneen. Da ngeen andi sëy bu bees na nga sëyoon, bu boo ko defee mu tas kenn, boo àndaatee beneen sëy bëgg ko sëyee noonu, kër ga doo fa yàgg, day tasaat.
Baat sëy ba day tasaat.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Ngoné. Ay ci ñu daal di ñëw ci dernier point
Nee na Ndar kenn du ko tabax ci benn fan.
Ouais.
bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee, ñeel assise de l'entreprise du CNP, Conseil national.